Taxaw temm di garabu ngóore yi defar kër yi ba mu baax ak Baye Ass Ndiaye international.
Taxaw Tem est un produit naturel conçu par moi-même qui traite l'éjaculation précoce et l'impuissance sexuelle chez l'homme. Vous pouvez me joindre au numéro suivant: +221 77 833 33 33 pour plus d'informations.
Moo leen di may néegu sëy samedi bu nekk ci inforewmi.com.
Tons.
Mbaa yéen a ngi waaj gan gi?
Ah.
Gan a ngi ñëw de.
Gan gan.
Tons moom fu nekk ak fu muy fël quoi.
Ma ne su ma nee gan gi kay weeru koor wee tax.
Ah, koor gi.
Li tax ma gën leen cee soññ sax mooy da ngeen cee musta am jom.
Ay.
Yéen moom jaamu Yàlla waxu leen ci dara.
Pourtant léegi ñu ngi góorgóorlu de.
Ah, góorgóorlu jëm fan?
Ñu ngi woor.
Dee leen woor bu ngeen xamoon li ci koor.
Yow nante nga.
Ah.
Man lii moo tax nga ma bëgg nga nekk sama tons, yow yaa moo tax.
Ah, Yàlla def na ko de, su ma dem ngaa kay it Yàlla def na ko ba pare.
Gis nga nii may wax ak yow nii, ni ngay wax nii waxu koor. Ci laa nekk nii Wadduha.
Ci nga nekk nii?
Si Wadduha laa nekk di El Hadj Mor Cissé.
Dee ko topp de.
Ci laa nekk. Man xoolal, chaque jour ma dugg fa. Affaire diine rek laay.
Wallaahi wallaahi, loolu lu am solo la.
Mais gis nga koor nag, man vrai vrai nan la nit war a woore, man loolu mooy sama problème.
Waa lii ngay topp nii, boo ko toppee dina la wan ni ngay woore, waaye dinaa la ñamal.
Man dama yàkkamti ñu àgg fa te àgguñu fa.
Dinaa la ñamal nag man. Gis nga koor, yërmande ji ci ne dafa bari, waaye bala maa xuus ak yow Abdou, yow ndax mën ngaa sangu farata yaa ngi sa jabar ji?
Mooy sangu set.
Waaw.
Ah, man damay ñëw rek dugg ne maa ngi fas yéene sangu set, jël ndox mi xëppoo ko.
Waaw, yéene gi rek moom solo ni jaay.
Li tax man leen jaamuwu leen Yàlla mi ngi nii de. Boo mënut may nañ la nga koy xëppoo, waaye da ngay dem jàngi ko. Soo ko mokkalee nag di ko sangu normal.
Nijaay, yooyu yëpp day compliqué. Man daal wala du ma jël sas bi nag, damay jël siwo rek root ba mu fees, man ne maa ngi fas yéene sangu set rek xëppoo ko.
Yaa ngi bon, sobe képp ngay doxe. Nit da ngay def lu baax, li nga mënul da nga koy jàngi ndax nga man ko. Yow manoo.
Man dama yéene rek.
Waaye jógal ma wan la ni ñuy sangoo farata. Yéen benn góorgóorlu woo leen de ci diine ji.
Ah nijaay, léegi nag da ngay jàngale léegi.
Faaw may jàngale. Jógal.
Tey sama nijaay.
Nijaay foog mu jóg.
Jógal ma wan la. Gis nga sangu farata daa am nooy taxawal ba jub rek. Xam nga Iran Ndaw lii ya tax mu man yeneen ustaas yi. Moom du ñëw rek toog daan la xaala lii xaalalee, da lay jóg génn ci télé bi di ko def nit ñi gis.
Est-ce que xam nga ni Iran sama xarit la depuis Thiès?
Ku ma gëm la.
Sama xarit la de.
Dafa man li muy def, dafa jàmbaare.
Waaw.
Gis nga sangu farata, da ngay téye fii ndigg li, gis nga ni ma ko téye, tàmbalee bomb ak ndox mi muy wàcc, ngay bomb muy wàcc ba ci bëti óomi nii. Xam nga ni lii tubaarkàlla nii, bu boo ko bombee nii moom tubaarkàlla. Ah waaw, bu ko defee nga daal di wàcce waat say loxo, raxas ko ñetti yoon. Xam nga ne wa daal di jàpp benn benn. Soo paree nag nga xaaj sa yaram nii, wàcce ba fii, wala mën ngaa yem fii sax ndax comme laaloon nga fii. Waaw, bu ko defee wan ma ginnaaw ni ma wan la kay bàyyi. Yaa ngi dégg moom daal sangu farata am na solo. Gis nga boo ko bombee ba mu kii, njàngale mi dinaa ko gën a topp nag mu gën a leer, gën la koo wan. Njàngale mi dafa war a gën a leer ndax lii nii ah waaw. Wuy ma to kii yal, toogal toogal, dinaa la gën a expliquer ni nga koy jànge. Toogal.
Mais Nijaay, yow mënoo dugg ci biir nga sangu set yow.
jàmbaar nga. Man mii dag may accuser kon Abdou.
Mais ni yow da nga war a sangu set.
Da ngaa jàpp ni man damay Souleymane ci sa jabar ji.
Yow kay romb nga foofu. Yow àgg nga fépp.
Point final, lool nga ma desee loon.
Mais xeetu yéen benn xeetu nit ngeen yéen.
Ku leen jàngal diine rek xamu leen ko. Ma leen jàngal nga may accuser man.
Yow Xeetu caga ngay jàngalaate yow.
Eh, man ak yow ba foofu.
Ah noonu kay, loolu la kay. Càpp ndi làmbatu nit ki nii, bu nekk nga làmb ko nii.
Benn dama laa làmb.
Tuuti nga lekk ko.
Ah, bu ma ko lekkee xam bu dee dama koy lekk rek xamal ne sa yaay dañ koy tooñ moom it de, maag sa yaay bokk ndey ak baay.
Ah yéen ne affaire bi day am fulla daal.
Léegi da ngeen may daw.
Xool nga da ngeen foo ba màgget. Loolu ko ba mu.
Waaw, léegi wax ji jeex na.